Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal wér gi yaram, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal Yàlla defal ko suturas àdduna ak su àllaaxira, defal ko njabootu Seydina Limaamu Laay gi nekk ci kaw suuf yëpp. Jërëjëf.
Tabaarakallah, jërëjëf Maam Raan Laay, ñu ngi lay delloo nuyoo. Tabaarakallaahu, xam nga xew-xewu diine yu bëri fomm na ngir coronavirus bi nga xam ne moo am. Sa maam dafa waxoon benn wax bu am solo. Daf ne lu am Yàlla la. Lu ñàkkit du kenn, Yàlla la. Bu doon lu nit bëgg te am dunyaa du baax. Waaye lu nit ñàkk te muñ ko laaxira baax. Mu ne buur Yàlla nag buur la buy dogal lu kenn du faj. Te lum ne kàkk def billaahi kenn du jañ. Mu ne min kulli maa xat xadara rahmaana dunyaa fa zaaka xabla kun yakuna. Mu ne Yàlla du juum nag. Lu mu def rafet na, baax na. Lu jot mu def, Yàlla du juum, lii baax na. Kon boo seetee, sant Yàlla rek.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu, réew mi rek di war a toppatoo li leen docteur yi wax tamit, nan koy bàyyi xel.
Dëgg gu wér.
Ndax ci wér gi yaramu askan bi. Tabaarakallaahu, ci laaju. Waaye Yàlla na Yàlla gën a def jàmm rek. Yool yi ci daa nit ñi daan am yëpp, mu daal di ko ñëpp daal di koy am. Yàlla mën na ko nag, ñu ngi ko koy ñaan ci kàttanam.
Amiin.
Mame Rane, ñu ngi bëgg a waxtaane la vie et l'œuvre de Seydina Limamou Lahi Al Mahdi. Soo nu ko doon taarifal, ñu xam mooy kan, loo ñuy andil ci loolu?
Seydina Limaamu. Waaw, jërëjëf Oustaz Socé. Yaakaar naa ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam daanaka kenn réereetu ko. Góor la goo xam ni daanaka Sénégal ñëpp xam nañ ko, ñëpp a dégg turam. Mu feeñ fii ci sawu jant ci Yoof. Bi mu feeñee 1843, daal di woote ni ajibu daa Yàlla, uyu leen woote bi Yàlla. Ni comme naka ndaw ya jiitu daan defee, Yàlla feeñalaat na ndawam mu war kaa defaat fii ci sawu jant ci Yoof. Loolu tamit dëppoo ak ay tegtal wala ay bichara, mooy ay bégle yoo xam ne yonente bi bégaloon na ci aw xeetam, ni leen doo leen toogee ba jamono jax ci aaxiru zaman dinaa yónni koo xam ni lii ma xàlloon moom mooy ñëw yeesalaat ka. Fa ma tegoon sama tànk fa lay teg ab tànkam. Xamal leen tamit ni leen kooku du ñëwee, man ak moom ci jikko duñ ci am différence. Man nañoo wuute ci bindin, waaye ci jikko duñ ci am différence. Loolu la leen xamaloon. Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee tamit feeñ fii ci sawu jant, noonu ko yonente bi xamale woon ca bishaaraat ya nga xam ni bégale woon na ko, bi mu ñëwee moom it mu doxale noonu. Moo tax ay jàngaleem, ay irshadaatam, daanaka amul dara loo ci xam ne juuyoo na ak naka Seydina Muhammad defe woon démb.
Sallallahu alayhi
Te loolu tamit dafa dëppoo woon ak téere yi. Ku mel ni al imaamul Qurtubi doon na ko wax ca tazkira ba, tazkiratul Qurtubi, mu ciy wax di ci xamal jaam ñi ni leen al mahdi yu moom nga xam ne yonente bi doon na ko bégal jaamam yi, ni leen mooy ñëw ci aaxiru zaman war a yeesalaat diine ci li ci lëntoon wala liñ ci nga xam li nga ci xam ni nit ñi gàddaayoon nañ ko. Mu ni leen dina ñëw feeñ ca fi fil maghribil aqsa, ca sawu ba gën a sori, ala saaxilil baxri, ci tefesu géej gi, janbal jabali, ca wetu montagne ba. Loolu yëpp nag dëppoo ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Mu feeñ fii ci Yoof ci tefesu géej gi, fii nga xam ni tey doo xooloon naar yi seenub sawu bi gën a sori, mën nga ni fii la ci Sénégal. Mooy fi gën a sori ci Afrique, moo gën a jige, moo gën a mooy sawu bi gën a sori. Nga gis ni kon loolu lépp day dëppoo ak la téere ya waxoon. Waaye da ngay gis ni loolu nekkul tazkiratul Qurtubi rek moom moo ko wax. Doo demee ci Masharixul Anwaar di nga ko fekk noonu lañ ko fa waxee. Doo demee ci téere yu bëri di nga ko fa fekk. Cheikh Makhtar Lo mu ngi koy junj ci téere bu réy boobu mu bind tuddee ko Bushral Muhibbin wa Tayqizul Jahilin, nga xam ne daf kaa bind ci histoire Seydina Limaamu. Tudd na fa ay téere yu bëree bëri yoo xam ne wax nañ ñëwug Mahdi yu ak ñëwam ci mujjug jamono ak fii muy feeñee muy sawub jant. Te kon da ngay gis ni comme ni ma ko waxee ci njàlbéen, Mahdi, yonente bi dafa bégale woon aw xeetam ni leen Mahdi yu dina ñëw. Mahdi yu du ñëwee, la lëntoon ci diine moom moo koy leeralaat, la ñu gàddaayoon ca diine moom moo koy indiwaat. Seydina Limaam bi mu ñëwee taxawaay boobu la taxawee. Jullit ñi nag ñoom jaaxle nañ parce que yonente bi ba mu koy bégalee dañu woon almahdi yu rek. Waaye moom Seydina Limaam bi mu feeñee dafa ñëw daal ni man maay Mahdi yu mi nga xam ne moom lañ doon xaar. Xamal leen ni man maay Mahdi yu mi nga xam ne moom lañ doon xaar.
Waaye nag ni leen tamit ndaw laa, man maa weexoon démb, maa ñuuloon, maa weexoon démb, ñuul tey jii. Mooy Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam ma nekkoon fële.
Moo ñëwaat.
Moo ñëwaat tey jii.
Tabaarakallaahu.
Dundal loolu.
Jërëjëf Mamran. Xam naa sax am na ci bindam muy wax moom Seydina Limaamu ne laa taakulu ila tayiban, wala tashrabu ila tayiban, wala tarkabu ila tayiban, wala talbasu ila tayiban. Fa mel sax dem na ba ne at tayibu huwal xalaal. Kon dafa mel ni wàllu coronavirus bi sax, li ko indi mooy lekk rek animaux yoo xam ne jaaduwul. Looloo tax fi mu ne nii mënul waxtaan ci dara te duñu def sensibilisation pour nit ñi gën a bàyyi xel. Te loolu waxu Seydina Limaamullaahi al Mahdi la. Kon nga may nu rek waa régie jox nu benn élément rek, ñu ñëwaat mottali fi ñu yemoon ci Seydina Limaamullaahi. Kon ñu déglu dénkaane bi door a ñëw.
Ci wàlle lool. Kon jot na ñëpp jóg taxaw teemu fagaru wattandiku jàngoro jooju leen, topp ndigalu waa kër docteur. Ba ca njëkk, raxas say loxo ba mu set wecci ak gel antiseptique. Boo ko amul, wutal ndox ak saabu, raxas ba mu set wecci. Booy sëqat wala ngay tisyooli, na nga taf sa gémmiñ ak mouchoir. Wattandiku joxante loxo yi. Waaye it boo yëgee ci sa yaram loo dawut yëg, boo gisee lu la jaaxal, wooteel ci numéro bi: 800 00 50 50, 800 00 50 50. Doo fay dara. Na ñépp jóg xeex corona mu génn ci réew mi. Xibaar bi, groupe Excaf Télécom ñoo leen ko baaxee.
Je relève le défi de mon cher collègue Paul Kagame, président du Rwanda. Je vous invite, vous aussi, à faire de même pour barrer la route à la propagation de la maladie Covid-19. Ouvrez le robinet, mouillez les mains, versez du savon dans le creux de votre main, frottez-vous les mains, les doigts et les paumes. Prenez votre temps, cela peut durer plus de 30 secondes. Entrelacez vos mains pour nettoyer entre les doigts. Nettoyez vos ongles et les bouts des doigts. Rincez-vous bien les mains. Séchez-vous les mains, si possible avec un essuie-main, et fermez le robinet avec.
Fa tabarakallahu, gis nga ko Mamran. Ndax tamit wax dëgg Yàlla, coronavirus bi moo waral événement bi ñu daal di koy fomm. Kon li Seydina Limaamullahi te nag alayka bi nafsi fastakmil fadaila fadailaha fa anta bi nafsi la bil jismi insaan. Xama doomu aadama jikko rek lan ko xamee. Te Seydina Limaamu, gis nga xutba bi. Man juróom yëpp daanaka liir naa ko. Ak ñaar yi nga xam ne Seydina Aysa daat na ko def. Te moom, comme ni ma ko waxee woon rek, mu ne laa taakulu ila tayib wala tashrabu ila tayib wala tarkabu ila tayib wala talbasu ila tayib. Dem sax ba ne atayibu huwal xalaal. Kon defe naa kooku bëgg na nit ñi bàyyi xel loolu. Lan nga ni ban sensibilisation tamit nga nu mën a indil ci feebar bi nga xam ne épidémie, pandémie la sax, ëpp na épidémie. Lan nga ciy indi yow?
Waaw, jërëjëf. Feebar bi moom daanaka comme ni ñu ko xamee rek, dafa doon nattu boo xam ni Yàlla moo ko wàcce fii ci jamono. Kon dañ koy accepter, jàppee ko comme nattu bi Yàlla. Waaye duñ ko dee accepter tamit, am na ay tegtal ak i jàngale yoo xam ni boroom xam-xam yi ñu ngi ñu ciy teg pour nga xam ni duñu ko defee vraiment dinañu soril feebar bi, dinañ mën nañ cee mucc. Loolu comme ni nga ko waxee bi ngay junj sànq ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, nga ni mu ngi naan laa taakulu illa tayiban wala talbasu illa tayiban. Muy dem bay wax naan wala tafalu fi jamii ma tantafiuna bihi illa tayiban wa tayibu huwal xalaal.
Waaw.
Kon da ngay gis ni Seydina Limaamu ak set tey du ñu bëggee mucc ci feebar bi nii, il faut ñu veiller ci suñu cet. Seydina Limaamu, comme ni ma la ko waxee rek, dafa ñëw pour yeesal diine, dafa ñëw pour jàngal jamono. Kon da ngay gis ne du am benn domaine rek buy Boo xam ne jullit ñi wala doomu aadama dina ko soxla, lu dul jël na ci ay jàngale avant wala waajal na ko avant. Looloo tax ak cet dañ ko xamee Laayeen. Tey doo xoolee Laayeen seen ndaje yi, doo xoolee yëre yu weex tàll la ñuy sol.
Waaw, wallaay.
Yëre yu weex mënoo kaa sol ba pare di def lu xayadi, wala mënoo kaa sol ba pare di def di fu la neex toog wala lu la neex def. Kon da ngay gis ni philosophie bu rëy rëy nekk ci ginnaaw loolu. Philosophie bi ak cet ci la, waaye tamit jàppale nit ñi, xamal leen yéen ñëpp yéen a war a yéen a maase benn ngeen ci Yàlla, kenn warula jaay moroomam lu mu ko ëppale, loolu yëpp daf cee nekk. Kon daal da ngay gis ni vraiment cet googu noonu nit ñi du fekkee sàmmoo nañ ko, amaana Yàlla mën na leen a dimbali ñu mucc ci feebar bi ba nga xam ni vraiment mën na bañ a tas fii ci Sénégal comme ni mu tasee ci yeneen pays yi quoi. Jërëjëf.
Lu am solo parce que même suufu jàmmalaay sax, boo ci toogee, daanaka boo jugee dara du la takk.
Waaw.
Waaw, loolu day wane ak set. Beneen bi avant bay na xaw sëy ni la rek, dañuy ñëwaat ci Seydina Limaamullaahi, moom la ñuy waxtaanee. Mais mënul ñàkk ñu dugal ko ci. Ci décision bi nga xam ne tamit ci rassemblement yi, nga xam ne fomm nan appel. Kazu Rajab noonu, ziar général noonu. Tabaarakallaahu. Ah, masajid yi. Yow nan nga ko gisee? Ci ñii nee nan waruñ ko tëj. Dina divergence, ñii nee nan war nañ ko tëj. Yow lan moo ci noo gisee?
Waaw, sama gis-gis ci côté boobu moom xam naa ni du doon gis-gis bu sori, waaye lu gàtt lu ma ciy wax rek mooy da ngay gis ni dëkk yi nga xam ni tas na fa, da ngay gis ni tere nañ fa lépp luy ab daje. Parce que feebar bi tamit day wàlle, te vraiment lu nit ñi di gën a daje, vraiment feebar bi di leen gën di yomb, di leen gën a dal. Looloo tax da ngay gis ni pays yu mel ne ay Koweït, ay Iran, da ngay gis ni pays yooyu ay julli juma tere nañ ko fa, parce que feebar bi tamit àgg na fa day boo xam ne vraiment mënatuñoo accepter ay nit di daje. Fii ci Sénégal tey mënoo tëb tëb rek ni da ngay tere juma, parce que tey du fekkoon état bi dafa jug tere lépp luy am ndaje, da ngay gis ni du boobaa juma dina ci dugg. Waaye da ngay gis ni ña doon dem ca marché ba tey ñu ngay dem marché ba tey, oto yi tey, bus yi, tata yi, da ngay gis ni day fees dell, ah, nit ñaa ngi dem di doxi seeni soxla. Kon fekk nit ñi ñu ngi dox seeni soxla, di dajaloo di dem ca marché, di dajaloo ci seen yeneen soxla yoo xam ne concerné leen, kon vraiment damay gis ni juma bi mën nañ ko bàyyi rek ba nga xam ni duñ demee nag mën nañ ko continuer di ko julli, duñ demee nag ba xam ni vraiment menace am na dëgg, ñu boole ko ak yeneen yi am ci réew mi yëpp tereendoo ko. Waaye tere juma rek, yeneen daje yi nga bàyyi ko mu continuer di am, vraiment man loolu du nekk lu may convaincre quoi. Du nekk lu may
Loolu moo ci sa Waaw, tabaarakallaahu.
Waaw, loolu ci sama gis-gis.
Kon daal feebar la boo xam ne na ko nit ñi bàyyi xel, ñu ngi koy ñaan réew mi yëpp. Te nit ñi seen communication it nanu xam luñ ciy wax. Parce que ku wax feebar bi amul tamit da ngay caaxaan rek. Da ngay caaxaan parce que loolu passé, parce que yontu Yàlla Muhammad du ëpp ñëpp maxaama. Te boo demee ba mu nekkee Medinatu Munawwar feebar amoon na fa. Waaw, boo xam ne épidémie la. Boo xam ne dugg na leen. Loolu am na. Waaw, boo demee ci xilaas Sidaaji Maalik was na ko wastawqama taybatal garraa ummatuhu hawaauha lam yuwaafiq min mizaajihimi. Waaw, dem nan ba ñu ñëwoon Medinatu Munawwar, climat bi, ngelaw li mu adopté wul ak ñoom, mu jural leen feebar. Mu jóge mu nekk épidémie. Amal waba min duaa il badri muntaxilan naxwa anil madinati naxwa jufatil adami. Yonent bi moo mujj a ñaan épidémie bi jóge Medina dem place bu naan Juhfa. Waaw, loolu am ci jamono yontu Yàlla Muhammad mi nga xam ne am na Medinatu Munawwar. Kon tey jii bu amaatee tamit nanu xam ne lu am la. Te tamit ñu moytandiku fa tabaarakallaahu, loolu lu am solo la. Kon ñu delluwaat ci Sidna Limaamullahi al Mahdi. Dañuy wax 3 at, 3 fan, 3 weer. Lan moo tax?
Waaw, comme niñ ko waxee, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu feeñee fii ci sawu jant, comme niñ ko waxee sànq, dafa doon da daan junj saxaaba yi di leen wax 3 at, 3 fan, 3 weer, waaye daaw leen wax lan lañ ci nam. Waaye moom am na lu mu ci jublu woon, am na ay xew-xew yu rëy yoo xam ne daf ci waroon a xew. Lim jublu woon ci 3 at yi mooy du wootee ba woote bi am 3 at dina dajeeg tubaab yi. Tubaab yi dañoo nekkoon ci Sénégal, daanaka amul benn kilifa diine bu fi nekk te mbëkkante wuñu ak moom. Seydina Limaamu xamoon na ni dinañ mbëkkanteeg moom, waaye xamoon na sax kaña lay mbëkkanteeg ñoom. Moo tax dafa doon wax ni woote bi demee ba am 3 at ci lay door a dajeeg tubaab bi. Te effectivement noonu mu ko waxee noonu la amee. Bi mu wootee ba mu am 3 at ci la ko tubaab ci la commencé dajeeg tubaab yi, jaamaarloo ak ñoom.
Ci anam bi mu ko defee. Mu di doon toppal tamit 3 fan. Mu daan ni tamit dina du commencé ak tubaab yi, loolu dina ko pousser, dina gàddaay. Gàddaay goo xam ni ca ngejj ga lay doon ca Malik. Waaye gàddaay googu 3 fan lay diire. Muy 3 fan yi nga xam ni moom la leen daan junj. 3 fan yooyu bi mu ci jugee, xam na ni mook tubaab yi du yam foofu. Dina ànd ak ñoom dem ba Gore. Da ngay gis ni bi ko tubaab yi yóbbu jàpp ko, mag ñaa ngi naan, maa ngi dégg ci benn mag mu doon nettali, mu daan ni tubaab yi ñu ngi programmé woon pour yóbbu ko dëkk bu ñu naan Congo. Parce que nee nañ biñ ëgsee ba war kaa yeb ci ba gaal gi ñu koy yeb pour yóbbu ko, ci gaa yi nga xam ne ñoom ñoo doon gaa, ñoo taxawoon ci wetu gaal gi, ñu ngi naan ah, sëriñ bi mooy sëriñ bi ñu war a yóbbu Congo. Moo tax libaas ñaa ngi koy way naan ajal du ma téeri Congo. Mu daan ni 3 weer yi lim ci jublu mooy 3 fan yi nga, 3 weer yi nga xam ne moom lay def Gore. Parce que biñ ko yabee ci gaal gi ba koy yóbbu, dafa dalal saxaaba yi ni leen fii du ma ko génn, du ma fi jóge. Ni leen doo leen duñ ma yabee ci gaal gi, ngeen seen gaal gi di dem, ngeen dem ba gisatoo leen gaal gi, xam leen ni du ma Limaamul Mahdi. Moo tax gaal gi bi mu demee ba béer mënatu la dem, fa la yem, ñu wàcce ko fa. Seydina Limaamu ni leen béer gii nii de benn fan waruma ko fi woon a def, waaye dinaa fi def lu ëpp benn fan, parce que jamono boobu dañoo jàppale woon benn taalibeem boo xam ni vraiment bokkoon na ci taalibe yi nga xam ni Seydina Limaamu fonkoon na leen lool, muy Tafsir Ablaye Diallo, boo fonkoon na leen lool. Booba naafeq yi ñoo ñëw jaxase digganteem ak tubaab yi ba tubaab yi téye ko. Mu daan ni du dul woon ak sama taalibe boobu nga xam ne téye woon nañ ko ci béer, kon béer du ma fa def benn fan. Noonu ñu ma yóbboo noonu laay génne. Te histoire yu rëy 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 xew na ca biir béer bañ ko fa yóbboo. Parce que doo xoolee sax bañ demee béer fekk nañ fa ay nit. Kilifay nasaraan yi surtout ci wàllu diine ñu ngi fa woon. Yoroon lépp loo xam ne moo aju woon ci diine. Seydina Limaamu ba mu fa ñëwee, libaas ña nga koy wecc. Fekk béer daanaka nañ ko xamee woon, changement bu rëy rëy amoon na fa. Ci noor la woon, waaye booba gisoon nañ fa ay ndëndu, gisoon nañ fa aw xiin, xiin wu rëy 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 ba ak ay yuux ak ngelaw loo xam ni yéemoon na waa biir. Ba benn ci nasaraan yooyu seen kilifa yi jug di dóor miir yi naan xawma kan ngeen fi indi, waaye kilifa gii ngeen fi indi bàyyi leen ko. Du fekkee bëgg ngeen a mucc, du fekkee bëgg ngeen nekk ci jàmm. Kii bu leen ko téye, kii du nit ku ñuy téye. Dem na sax ba wax wax ju rëy rëy joo xam ni ci diine islam ñun duñu ko accepté, waaye ñoom ci seen diine des fois dinañ koy faral di wax. Dem na ba àgg ci daan ni leen kii doomu Yàlla la, du meree Yàlla mer, bàyyi leen ko. Waaye loolu nekkul Seydina Limaamu doomu Yàlla la. Waaye ça veut dire màggaay wala day woo wu mu jox kilifa gi fa wàcc. Nga xam ne ñoom daanaka dañuy jël seen yonente wala seen njiit bi nga xam ne moom lañ gën a fonk muy Seydina Isa, naan doomu Yàlla la. Dem na ba jël martaba boobu jox ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci xew-xew ya nga xam ne xew na ci biir, ca biir béer bi mu béer mooy Gore, jamono yooyu béer la tuddoon ba fa Seydina Limaamu wàccee. Moo tax gis nga ba mu nekkee ca béer, ba ñu xamee ni kii mënaluñu ko dara, dañu ka yóbbu, tëjuñu ko ci kaso, dañ kaa jox foofu ak kër gu yaatu, ëtt ba ñu sottil ka ca beeñ bu macha allah, lépp loo xam ne Seydina Limaamu soxla woon na ko ca biir béer ca Gore, ñu indil ko ko jox ko ko. Ut tamit soxna soo xam ni moo daan ànd ak moom di ko toggal lépp loo xam ne soxla na ko rek ci mbiri àddunaam mu taxawee ko. Te sax Yàlla dogal na soxna soosu ab taalibeem la woon, ku ko gëmoon la. Kon da ngay gis ni loolu mooy li nga xam ne moom la leen doon junj ci 3 at yi, mooy jamono bi muy dajeeg tubaab yi.
Waaw.
3 fan yi muy gàddaay ga mu gàddaay, 3 weer yi mooy 3 weer yi mu def Gore. Jërëjëf.
Lu am solo la, tabaarakallah. Ma bëgg tamit ñu ñëw ci appel bi. Def naa 140e édition la. Appel bi mën na tombeek lundi. Xam nga xew-xewu Sénégal am na ñu bëri dimanche nit dañuy jàpp, ñii di jàpp samedi. Mais appel moom bés bu mu tombé rek la ñuy jël. Bu fekkee juumuma. Mel ni ci benn fan ci Chaabaan ca la defee daawa boobu nga xam ne def na ko. Boobu nan la demee? Ba pare tamit mu waxaat benn wax boo xam ne xëy na dinaa ci ñëwaat sax après. Mu ne in miitu walam yutim maa amarani rabbi sa yutimmuhu hadal gulaam. Boobu mu ngi koy wax Seydina Isa. Mais def naa boobu ndaw la. Te mënoon na ko wax ba pare tamit te du gudd fan. Loolu tamit problème la. Mais mu joxoñ ko. Moom it mu def ci liggéey bu rëy. Daawa bi ndax ci Chaabaan rek Lan koy def muy appel bi, wala ndax des fois day génn Chaabaan, wala foofu bëgg naa nga leeral ko. Beneen bi it mooy photo bi ñuy wane. Bu fekkee mën nga kooku yaa koy leeral. Def naa Seydina Limaamu Laay amul photo.
Amul photo, déedéet.
Kon photo bi Seydina Isa la. Def naa loolu tamit leeral ko da ci am solo.
Jërëjëf, daanaka Oustaz Socé laaj nga ñetti laaj. Muy li Seydina Limaamu waxoon ba mu jëlee Seydina Isa teg ko ci mbaggam yi. Seydina Isa doonoon xale bu ndaw booba, mu ngi tolloon ci 9 at wala 10 at. Mu teg ko ci mbaggam daal ni leen lii may wax du fekk du ma fi Yàlla jëlee te àggul, xale bii dina ko mottali, muy Seydina Isa.
Mooy mooy nataal bi ñu.
booba Waaw kay, mooy nataal bii ñu jàkkaarloo. Booba dafa tombe woon ak tubaab yi bi ñu bëggee dal si ci këram. Seydina Limaamu, waa Ndakaaru ay mbokkam lañ, Sëriñ Dakar yi fi nekkoon ay mbokkam lañ. Kilifa ak Dakar ni tubaab yi kii de sama mbokk la, bala ngeen a dal ci kawam bàyyi leen man ma dem wax ak moom ba pare. Moom it ñoom ñu ñëw, Seydina Limaamu teeru leen, teral leen, berneel leen. Sëñ Matar mu ngi koy wax ca Bushra Muhibbin, lépp luy xeetu ñam mu jox leen ko ba ñu kontaan. Bi ñu paree, ndijaay ja mag mbokkam moomu di woon kilifa ci tubaab yi, doonoon kilifa tamit ci Ndakaaru, ni ka ah Limaamu kat tubaab yi ñu ngi nii, yow ñu ngi nii ci dëkk bi lañ war a dal si, te yow doomu dëkk bi nga, waroo def luy yàq dëkk bi. Dama bëggoon nga libéré sa taalibe yii la topp, nga bàyyi leen ñu dem seen dëkk. Du ko defee jàmm am, tubaab yi duñ fi ñëw, kenn du dal sa kaw, nga sauver sa bopp, sauver waa dëkk bi. Seydina Limaamu ni leen ah laay laay, ndax da ngeen a bëgg tanu Yàlla yii ñëw di xeeñsu lii fi nekk muy leerug Yàlla, ndax da ngeen a bëgg ma libéré leen ñu dem? Ni leen déedéet, loolu du ma ko def. Fàttali ndiyaayam jooju la mu ko junjoon, la mu ko waxoon avant ci ni ko xew bis bii nga xam ni ci nga ñëwee di ma wax lii. Seydina Limaamu junjoon na ka avant, waxoon ka fàttali ka sëñ bi xam la ca xew yépp. Ci booba nag la waxe woon ni leen gis ngeen lii may wax dinaa ci continuer ba Yàlla moom téye sama ruux, te ni leen lii may wax du fekkee matul, xale bii di Seydina Isa Yàlla dina ko def muy mag te mooy àgg, dina fas yéene àggali lii nga xam ni sumba naa. Loolu mooy première laaj bi. Deuxième laaj bi mooy appel bi, ndax dañ koy def ci Saabaan rek?
Waaw.
Comme ni nga ko waxee. Waaw, appel bi daanaka bis ba nga xam ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam taxawoon na fële ca jàmmalaay ca yor yor ba ni ajibu daa Yàlla yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Bis boobu nga xam ne fa la taxawoon wax wax jooju, daanaka ci bis boobu lañ koy natt, saa yu delsee rek ñu dundal ko.
Kon même buñ ko foomee tamit nekkul dañ koy reporter ba benn jamono.
Déedéet.
Dafa c'est-à-dire ren du am. Kon jar na leeral que Chaabaan ci lay amaat.
Ci lay amaat.
Waaw.
Ren ndaje mi du am comme nañ ko daan defee. Dajaloo jàmmalaay, dajaloo Ngor, dajaloo Cambérène ak mbooloo yi comme nañ ko daan defee. Defe naa li ci Seydina Laay wax leer na ci déclaration bi mu def, ànd ceeg ay magam ak i baayam, ñoom ñëpp waa kër gi. Waaye ñun laayeen yi dinañ ko dundal ci suñu façon. Moo xam dañ koy dundal ca suñu biiri kër, moo xam dañ koy dundal ca jour ba ziyaari Seydina Limaam, moo xam nuñ koy dundalee. Waaye bis bi moom du ñëwee, ku dib laayeen di nga yëg ni bis bii la woon. Te di nga ko dundal, moo xam da nga koy dundal sa biir kër yow ak sa njaboot, waaye di nga ko dundal. Mooy daanaka fomm biñ ciy wax mooy ndaje yañ cay daan def rek.
Mooy daje bi rek.
Waaw, waaye dundal gañ koy dundal moom Vraiment dafiy des te dinañ ko dundal incha allah.
dafay des.
Moo xam ca suñuy kër lañ koy dundale wala nan lañ koy dundale, waaye ku nekk bépp laayeen ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, bu jour bi ñëwee muy tolloog le 26, le 25, 26, le 26 mooy tombeeg jour bi mu taxawoon wax ka, du ñëwee ëgsee vraiment laayeen yëpp dinañ ko dundal. Beneen bi mooy photo bi nga wax muy Seydina Isa Ruuxullah. Seydina Limaamu amul photo. Moo tax photo bii duñ ko gisee ñu bëri dañuy defe ni Seydina Limaamu la, waaye du Seydina Limaamu.
Lu jara leeral la.
Waaw, du photo bi du Seydina Limaamu. Seydina Isa la, mooy ab taawam. Seydina Isa la mooy ab taawam, taxaw ni moom mooy Ruuxullah. Moom it ci boppam photo daawu ko jàpp, photo daawu ko jàpp. Waaye ba mu nammee photo jàpp ko, moom moo yabal, moom moo ànd akub sëfooram dem ba fa ñuy photo, wax photographe bi photaal. Maa ngi man am na mag mu ma ko nettali muy Baye Dut Ja, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Nee na booba ci am ndaje lañ demoon, ndaje moomu kilifa diine yu bëree fa woon. Nee na ba ñu fa jógee ak la fa xew, Seydina Limaamu mu ni Seydina Isaa ni chauffeur bi taalal oto bi. Bi mu ko taalee ni ko ñu jubal ca béréb ba nga xam ne fa la war a photo. Nee na ba ñu fa ëgsee dañoo photo, dañu photokat bi photaal. Nee na bi mu toogee nii mu photo, nee na mu xool jàppul dara. Nee na mu photowaat jàppul dara. Nee na Seydina Isaa ni ko fotaal. Nee na ba mu ne ko fotaal mu dóor, ci lay door a jàpp. Moo tax Daanaka Imaam Saxiir mu ngi koy way, nee na Seydina Limaamu, Seydina Isa loolu la xam ba feeñal jëmmam. Dafa feeñal jëmmam ci netaal pour nit ñi gis ka xam mu nekk ab seede, nekk symbole boo xam ne ku ko gis dina xam ne jëmm ji am na lu rëy rëy lu muy représenté ci Laayeen. Waaye du Seydina Limaamu moom mooy Seydina Isa ruuxullah di taw Seydina Limaamu, nga xam ne moom la Seydina Limaamu tamit tegoon ca mbagg ma ba mu amee nekkee xale bu am 9 ans, 10 ans, ni leen lii may wax du àggul, xale bii dina ko mottali. Mu doon tamit mujiza bu rëy rëy, parce que xaybu, ilmul xaybu, Yàlla rek moom moo ko moom. Looloo tax gis nga sax mu profité leeralaale ci lu ama am solo. Gis nga nit ulama yi yëngatu ci wàllu aqida, ñoom dañoo d'accord ñoom ñëpp daan ni gis nga nit du taxawee ni Yàlla moo ma yónni ak fu mu ko mën a waxe ak ku mu mën a doon, nee na dañuy li ñu koy laaj mooy defal mujiza. Mooy defal mujiza, parce que mujiza nee nañ mooy lii seede yonente waa ji ni Yàlla moo ma yónni. Mu ni du wax du fekkee dañu ab yonente la ba pare def mujiza, mu ni ku ko bàyyi xamal ni bàyyi nga yonente, ku ko jàpp xamal ni jàpp nga yonente. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam it bi mu feeñee loolu la wax. Ay xar baaxam, sëy Cheikh Matar Lo nee na lim ko jéem kaa lim moom ak jéem a lim du si géej ñoo yem, mënta jeex ndax bariwaay. Te tamit loolu bi muy feeñ ci moom am na lu ko jiitu muy ay irhasaat avant muy woote. Feeñal na ci lu bëree bëri, loolu day lancé xamal ni kii di ñëw vraiment nañ ko bàyyi xel, xam ni ku màgg lay doon. Du demee nag ba taxaw daan ni Yàlla ma yónni, mu def ay mujiza wala ay kéemtaan yoo xam ni day daaral woote bi, parce que ci la ñuy sukkandiku xam ni moom Yàllaa ko yónni. Seeni jikko tamit ak seen comportement, seen doxalin tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo leen ni seede, parce que loolu tamit mujiza lay doon, du ci génn. Ab yonente doo ko gisee da ngay gis ni jikko ñamu jamono nanteel kenn du ko ci man, kenn du ko ci man. Moo tax Sëñ Matar mu ngi ñuy nettali ci Bushral Muhibbin, mu daal ni Seydina Limaamu bi mu nekkee Yoof oo nit ñi ci Yàlla, nee na ñu baree bari gëmoon nañ ko, waaye ñu baree bari tamit weddi woon nañ ko. Waaye nee na ñaka weddi woon, nee na seen mbiri àdduna Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lañ ci gënoon a wóolu ku mu mën a doon ci kaw suuf. Moo tax mu daan ni jëloon nañ ko jaaluhu raisan lahum. Ñooñu nga xam ne gëmuñu ko woon, mu ne jaaluhu raisan lahum, defoon nañ ko mu nekkoon seen njiit ci seen mbiri àdduna. Mu daan ni tamit kaanu yarjiuna ilayhi fii ma daahamahum, mu daan ni duñu musaana am problème wala ñu am jafe-jafe, nee na ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lañ daan dellu pour mu génn leen ci jafe-jafe yooyu. Mu ne maa adami imaanihim bi daawatihi. Te mu ne malgré ça gëmuñu ko woon ca woote ba nga xam ni moom la leen doon oo. Tey gëmuñu ko ci li nga xam ne oo na leen ci, waaye seen mbiri àdduna moom Seydina Limaamu lañ ci gën a wóolu keneen ku mu mën a doon. Kon loolu Seydina Limaamu doo amee loolu lan moo ko may? Mooy jikko ju rafet. Da ngay gis ni yonente bi ba Yàlla wax dañu ko dakaa tagg ci ay jikko yu rafet, dakaa tagg ci ay jikkoom yu rafet. Da ngay gis ni kon yonente bu mu mën a doon min la doon aadama ila qiyaami saa, képp ku fi taxaw oo teg nubuwa, da ngay gis ni da ngay doon boroomi jikko, parce que jikko dafa doon li nga xam ne day identifier ab yonente, day identifier ab yonente, xamal ni kii ab yonente la. Moo tax ki bind am na benn borom xam-xam bu mag a mag bu bind benn téere, mu ngi ciy wax, mu ngi ciy leeral daan ni yonente foo ko gis, wala nit koo xam ne dafa ooteeg yonente, mu ni foo ko gis, mu ni di nga gis ci moom ay jikko yoo xam ni laataa muy oote jikko yooyu dina feeñ ci moom. Mu ni di demee ba oote jikko yi dina ànd ak moom, mu ne dina ànd ak moom ba buy génn àdduna moom jikko yooyu ñooy ànd génnandoo ak moom àdduna. Du doon jikko yoo xam ne day changé.
Lu am
Kon da ngay gis ni loolu mooy li nga xam ne te ay tegtal la, ay leeral la yoo xam ne day leeral la nga xam ne kàddu ga nga xam ne.
Jërëjëf Mame Rane, ñëpp kontaan nañ ci leeral bi, tabaarakallaahu. Ma bëggoon nag, ndax balaa émission bi di jeex tamit, muy mawdu bi nga xam ne chaque année da ngeen koy jël. Ren ngeen jël dawru tarbiyati fii muwajjahati tatarruf, muy le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Waaw, loolu lay firi ci tubaab. Su ko defee ma bëggoon lan moo tax ngeen tànn mawdu bi?
Waaw, mawdu bi moom daanaka niñ ko tànne comme nañ ko tànne woon rek ca mawdu yi nga xam ne ñoo ko jiitu ca appel yi jiitu woon. Seydina Limaamu nee naa la ay jàngaleem daanaka dafa matale ci fànn bu mu mën a doon.
Mawdu bi dañuy sukkandiku ci xutba bi wala?
Waaw, mawdu bi dañuy sukkandiku ci jàngale Seydina Limaamu. Toujours dañuy xool ci jàngale Seydina Limaamu, ñu jukki ci, jële ci loo xam ne dina méngoo jamono. Ñu indi ko présenté ko jamono. Parce que tamit yonente bu feeñ vraiment di nga am message boo xam ne moom ngay indi. Message Seydina Limaamu mu ngi ko résumé ci xutba yi. Xutba yi nag toujours ci la ñuy càmba, ci la ñuy xool loo xam ne dëppoo na ak jamono, ñu indil ko waa jamono, ñu indil ko jamono ci jàngale Seydina Limaamu. Ci anam boobu lañ tànnee thème bi. Thème bi di comme ni nga ko waxee rek, dawru tarbiya fii muwaajahati tatarruf. Mooy éducation, rôle bi mu am pour xeex li ñuy tuddee extrémisme. Parce que tey jamono ji vraiment ñun ñëpp ñooy dund maxaatir yi wala danger bi nga xam ni vraiment extrémisme mu ngi bàyyeekoo ci extrémisme.
Waaw, mais tatarruf mooy lan? Extrémisme.
Tatarruf mooy extrémisme moo bi. Mooy ëppal ci dara. Adamul i'tidaal. Parce que nit ki du fekkee dafa am équilibre ci boppam, nit dafa war a am équilibre ci boppam. Du fekkee demul ba am équilibre ëppal, da ngay gis ne mu ngi dugg ci li ñuy tuddee extrémisme. Te extrémisme tamit du dara lu dul ay idée wala ay gëm-gëm wala façon dundin wala façon doxalin boo xam ne nit ki da koy jël adopté ko ni noonu la gisee, noonu la doxalee. Te doxalin boobu day doon en général doxalin boo xam ne day xaw a xat ci nit ki nga xam ni moom moo ko gëm. Ba nga xam ne daanaka toujours moom day gisee, day defe ni moom rek mooy ki existé ci àdduna bi, ak moom ak ki nga xam ne moo gëm moom ci boppam li mu gëm. Ñooñ moom ak ki gëm li mu gëm rek lay jàpp ne ñoom ñoo existé ci àdduna bi. Keneen ku gëmul li nga xam ne gëm na ko du la compter, du la jàpp ne yow yaa ngi ci lu baax. Loolu mooy waral, looloo waral extrémisme boobu day dem ba weesu, génne ko, mu poussé ko, àggale ko ci li ñuy tuddee al irhab, muy terrorisme. Parce que tey du fekkee extrémisme ay idée la wala ay gëm-gëm yoo xam ne nit ki da koy gëm, muy feeñ ci doxalinam, du demee ba utiliser, ba feeñal loolu, utiliser unf. Unf mooy lan? Utiliser violence pour feeñal loolu, da ngay gis ne du boobaa mu ngi tàbbi ci li ñuy tuddee terrorisme. Kon da ngay gis ni extrémisme ay idée la, waaye terrorisme moom moo koy jëmmal ci jëf, ñu gis ko. Te loolu nag dara baaxu ci. Te extrémisme bon gi mu bon mooy fépp fu mu feeñ da ngay gis ni jàmm du fa amati, mbooloo yi du ñu nekkati benn, day tasaare mbooloo yi. Looloo tax Waaw, taasub day am.
kon taasub day am daal.
Parce que extrémisme tamit mu ngi taxaw ci taasub. Mooy intolérant. Intolérant mooy lii dundal extrémisme. Intolérant du amul, extrémisme du am. Te intolérant tamit pour mu am dafa am ñetti mbir yoo xam ne dafa war a sori. Mbir yooyu tamit feek nit ñi ñu ngi ciy jàpp di ci ngoy, da ngay gis ni kenn ci ñoom du mën a dund li ñuy tuddee intolérant. Te du boobaa extrémisme du am, te du boobaa terrorisme du am. Tey li ñuy tuddee al insaaf, li ñuy tuddee as sidq, li ñuy tuddee al mawduiya, ñetti mbir yooyu mënta daje ak intolérant. Tey duñ ne as-sidq mooy dëggu. Nit ki nga xam ne dafa dëggu ci boppam, lu muy dugg, lu mu mën a doon, ak dëgg moo ko, ak jub moo ko ciy dugal.
Moo ko ciy dugal.
Insaaf, nit ki nga xam ne lu mu dugg ak maandu la ciy demee, du tooñ kenn, du nangu ko ko tooñ. Ba pare nag nekk nit koo xam ne da ngay nekk nit ko objectif, mooy mawduiya. Xam nga nit ki nga xam ne dafa nekk nit ko objectif, kooku du parparloo. Te parparloo mooy jural nit ki ba muy yóbbu nit ki ci extrémisme. Parce que ñett yooyu ma la wax mënta daje ak intolérant. Intolérant bi nga xam ne taasub mooy taasub, nga xam ni extrémisme ci moom lay taxaw. Da ngay gis ni ñetti éléments yooyu ma la cité sànq du ñu amee, extrémisme du am. Te extrémisme du amul, nit ñi dañuy mucc ci li ñuy tuddee terrorisme. Kon da ngay gis ni ñun dañoo war a yaraat nit ñi. Yarub diine nag, yarub diine. Parce que yarub diine mooy jëmbat jikko yu rafet ci nit ki, ci doomu aadama bi. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam teel a anticiper. Nga xam ne ab yaram da caa jiital ndaw ñi, jiital ci jigéen ñi. Gis nga société boo dem, ndaw ñi nekk ndaw ñu yaru, xam li leen di xaar ci société bi, xam seen rôle bu baax ci société bi. Jigéen ñi tamit mel noonu, da ngay gis ni société boobu jàmm rek moo fay am, société boobu stabilité moom moo fay am. Looloo tax yow miy yar tamit, comme que extrémisme dafa nekk ay idée, war nga yar nit ki ba nga xam ne ay idéem day doon idée yu baax, day doon ay gis-gis yu baax, day doon doxalin bu baax. Looloo tax Seydina Limaam di ñu teel a xamal daan ni ñu Wala tazunnu fi axikumul Muslim illa al xayr.
Ilal xayr.
Mu ne bu leen njortu dara dara jëmalee ko ci seen mbokkum jullit lu dul lu baax.
Kon loolu dañ ci war a yar nit ñi.
Dañ cee war a yar nit ñi. Dañ cee war a yar nit ñi. Looloo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam concentré wu ci, jéem a def tamit ci suñu biir bëggante. Looloo tax da ngay gis ni ci njaal benn xutba yi bi mu koy tàmbali, da ngay gis dafa teel a wax daan ni uusikum bil mahabba, maa ngi leen di dénk ngeen bëggante.
Bëggante.
Lan moo tax? Li anna ahlal janna yatahabbuun. Mu daan tamit maa ngi leen di dénk ngeen sori bañante, ndax bañante du jur jàmm. Yooyu yëpp da nga koy fekk ci xutba bi, te dafa nekk ci première xutba bi, mu nekk ci njëlbéenu xutba bi. Da ngay gis ni yooyu nag nit ñi du fekkee dundee nañ ko, da ngay gis ni vraiment société bi day am jàmm. Kon yarkat yi dañoo war a xool tey li nga xam ne mooy jural nit ñi jàmm, mooy boole nit ñi ñu yar ci seenu njaboot. Tàmbalee ko nag ci xale yi, tàmbalee ko ci kër yi, ba nga xam ne xale bi du dundee, du génnee ci mbedd mi, day xam nan la war a doxee ci mbedd mi, day xam tamit li nga xam ni mu ngi koy jëlee ci mbedd mi wala mu ngi bàyyeeku ci mbedd mi, mu koy gis di dajeeg moom, ban taxawaay la ci war a am. Loolu ab yar moo ko mën a may. Te loolu du xale bi du demee ba xam ko, mën a génn ci société bi, mën a adopté ci société bi, dunde ci dund gu normal, da ngay gis ni li ñuy tuddee extrémisme day xaw a day effacé wu.
Day effacé.
Day effacé wu, da ngay gis ni kenn du ko dundati. Kon ni ma ko waxee sànq rek, nañ yaraat nit ñi yarub diine, yar boo xam ne dañ koy tàmbalee ci ndaw ñi, jéem a jëmbat ci seen biir bëggante, jéem a jëmbat ci seen biir booloo doon benn, parce que extrémisme day séparé. Kon ñun ñiy yar dañoo war a concentré wu ci li nga xam ne moom mooy boole nit ñi, moom mooy dajale nit ñi. Du boobaa rek jàmm moom mooy am.
Waaw, ma ngoog tabaar. Kon tataruf mu ngi noonu, mooy extrémisme. Comme ni nga ko firee doy na sëkk. Kon boo nu doon jox ay solution, bu la neexee sax nga ñëw ci inconvénients yi, am na loo ci tudd sax, mais yan solution ak yan élément lan war a utiliser pour dem foofu?
Waaw, solution yi, comme ni ma ko junjee sànq rek, ci éducation lay dellu. Comme moo tax gis nga comme niñ ko tànnee woon ci thème bi, il faut ñu yaraat ndaw ñi. Yar bi nag day aju ci xamal leen seen diine, parce que duñ leen xamaleen seen diine, diine toujours da ngay gis ni lu baax lay jàngale, parce que ci Yàlla la bàyyeekoo. Ni mu bàyyeekoo ci Yàlla, tey doo leen yaree yarub diine comme Seydina Limaamu ni mu ko jëmbatee ci ay ndawam, jëmbat ko ci laayeen yi, ba nga xam ni daanañu dox. Mag ñi du ñu musaan a gis benn nit am benn comportement bi ci kër, dañ naan laan cim xanaa doob laayeen. Nga xam ni kon Seydina Limaamu dafa yaroon njaboot gi ba nga xam ni lépp luy lu bon rek dañ ko daan jommal seen bopp, dañ ko daan siwal seen bopp. Ba nga xam ni daanaka lépp loo xam ni nekk ni fii tey ci jamono di yàq jamono wala muy yàq nit ñi, da ngay gis ni da cee teel a yar ak njabootam pour ñu moytu ko. Moo tax da ngay gis ni doo demoon ci milieu laayeen yi, waxuma la nga gis laayeen buy tux, waaye doo gis sax bitig yi nekk ci milieu laayeen yi, dëkk yi nga xam ne xam nañ ay laayeen ñuy jaay cigarette. Man sama fii ma yaroo muy yëmbal laayeen, bitig ya nekk ca koñ bi yëpp doo fa gis bitig boo xam ni dinañ fa jaay cigarette. Te loolu lépp ci ab yar la.
Yar la.
Ab yar la.
Kon da ngay sax ci benn waxu Seydina Limaamu bu am solo, boo xam ne jàpp naa ñu bëri mën nañ ko jël. Sa dafa wax ne bu nit daggee sa kurus, Sa gël for ko.
Exact. Maa ngi doon ñëw foofu.
Waaw, mu ne boo ko bëggee for sax, mu ne bu ko foree demal utiwaat beneen kurus.
Wax na dëgg.
Xam nga loolu tamit lu am solo la.
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Seydina Limaamu ab yaram dafa yar, te duy yar day xool, day waajal ci biir yar bi li ñëwagul. Looloo tax mu daan ni yéen samay tal bi dund leen rek ci jàmm. Nit ki ñëw sax bëgg leen a provoqué, mu ni bu leen ko uyu ci loolu mu leen Waaw, mu ni moo tax, oui, mu ni moo tax sax tey doo dafa loolu misaal la rek.
ci provocation bi.
Mu ni tey doo génnoon bay dox ci mbedd mi, nga yor sa kurus, nit dab la ni la doo fi wir daa, mu ni téyel sa kurus. Mu ni du daggee kurus gi sànni per yi tasaare ko, mu ni bu ko ci topp, yow forol say per nga dem. Mu daan ni sax doo sëggee di sol for say per, mu ñëw fekk la fa ni la bu doo for say per da nga fiy jóge, mu ni bàyyi fa per ya nga dem uti beneen kurus. Loolu mu lan la ñuy jàngal foofu? Daf ñuy jàngal tolérant. Xam nga sànq maa ngi lay wax ni la tatarruf muy extrémisme mu ngi reposé wu ci intolérant bi firi taasub. Tey nit ñi duñ leen yaree ñu nekk nit ñu tolérant, da ngay gis ni kon tatarruf dafa dul amati place. Parce que tey duñ yaree nit ñi ci tolérant, Da ngay gis ni intolérant du fi amati place. Te intolérant du fi nekkul, da ngay gis ni vraiment extrémisme du am lu koy dundal.
Dëgg la.
Extrémisme, comme niñ ko waxee, xamul diine, xamulu askan, amul nationalité. Li koy dundal lay wër, fépp fu mu ko fekk taxaw fa.
Taxaw.
Te li koy dundal mooy intolérant. Fépp fu mu fekkee nit ñoo xam ni dañuy dund ci waasoo wala ñuy dund ci xëccoo ay maa la gën wala diw ci fi nekk wala yu demee noonu, nga xam ne loolu mooy jur ak mbañeel. Extrémisme fu mu fekkee loolu dafay reposer wu taxaw, parce que gis na li koy dundal. Kon nag du ñu yaree nit ñi ci li nga xam ne mooy xeex lépp luy wane ak beddeeku, mooy xeex lépp loo xam ne day wan day génn nit ki ci muy jàpp ni man maa gën sama moroomum jullit. Da ngay gis ni jàmm rek la nit ñi du dund du boobaa, te du boobaa nit ñi dañuy bëggante. Looloo tax yonente bi loolu la xamoon ba naan laa yakmulu imaanul mar'i xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Mu daan ni doomu aadama bi ak gëmam du mat lu dul du fekkee dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Kon da ngay gis ni ñoom ñu ngi jëmbat ci société bi lépp loo xam ne ñu ngi jëmbat ci société bi luy jural jàmm waa société bi. Muy bëggante ak lan tasaamox, muy lan tasaamox mooy tolérant. Nit ñi nekk nit ñu bëggante, nit ñoo xam ne vraiment naqaa'is yi nga xam ne mooy manquement yi nga xam ne suñu moroom yi ñuy dundal ci société bi am nañ ko, ñu leen ci pardonner vraiment, di ko accepter, di dund ak ñoom ci jàmm. Fi nga leen tane nga leen fay dimbali. Ñoom bi ñu ñëwee ci jàngale mu mel noonu lañ fi defoon. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci la yar ak njabootam. Seydina Isa bi mu ñëwee tamit loolu la feddaliwaat njaboot gi. Moo tax moom it ca xutbaam yu jëkk ya ba mu ñëwee dañu leen la ma leen di digal mooy la sama baay daan leen digal.
Digle.
Fa mu tegoon ab tànkaam laa teg sama tànk, mooy bàyyiwuma ci dara.
Walaay teg sama tànk.
Kon da ngay gis ni du li nga xam ne mooy solution pour extrémisme jóge fi, du dara lu dul éducation bu mucc ayib.
Lu am solo. Éducation.
Éducation boo xam ni base bi koy lal diine lay doon, base bi koy lal day doon base bu mucc ayib. Ci éducation rek lañ mën a vraiment xeexe li ñuy tuddee
Éducation, waaw, parce que thème bi sax loolu la.
Exact.
Waaw, rôle de l'éducation. Kon dans la lutte contre l'extrémisme, def naa kon éducation boobu rek, yar rek moo mën a def loolu. Mais Mame Rane, xam nga ñun réew mi ñu nekk di Sénégal dañoo am problème mu yar. C'est-à-dire ñun ñëpp a yare. Loolu mooy sun problème. Da ngay gis kilifa goo xam ne téye na njabootam di leen yar. Mu leer na la ne ci bakkan rek la ko teg. Tax amaana boo ca waxee benn kàddu ñu fekk la sa kër sax am nun def ak yow. Xam nga loolu doy waar la.
Lu doy waar la.
Loolu yaatu na ci réew bi, du ma cité benn tur, mais bari na ci Sénégal.
Dëgg gu wér wallaay.
Ku yor mbooloo te fekk sax éducation ba suñ ko saytoo des na. Loolu yaatu na fi. Léegi kon kan moo war a yar? Loolu tamit c'est important.
C'est important.
Parce que xum lil muallimi wa fiihi tabjila kaadal muallimu ay yakuna rasula. Xam nga buñ demee ba jàngalekat ñu wax ne xaw naa nekk yonant. Jàng rek doyul. Mais éducation dafa am solo. Mais ku yor ay nit da nga leen war a éduquer. Mais kan mooy éducateur? Ndax ku jóg Sénégal ñëpp a yar. Loolu mooy problème bi.
Waaw, dëgg.
Mooy bu ñëpp di yar nag moom, kenn dootul xam kan ku war a yaru. Waaw.
Dëgg gu wér, comme ni nga ko waxee, xum lil muallimi wa fihi tabjila kadal muallimu an yakuna rasula. Wax na dëgg.
Waaw.
Parce que yonent yarkat yi, borom xam-xam yi, ñoom ñooy wuutu yonente yi. Moo tax rôle ba yonente yi daan def muy yar, ñoom ñoo ko war a taxawee.
Koy def.
Waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ñoo wax kan mooy ki war a jiite am mbooloo.
Waaw kay.
Kan mooy ki war a yar am mbooloo. Yow mi ñuy yarit, ban responsabilité nga ci am? Moo tax mu wax ñu, mu teg ay critères, xamal ni ñu ki war a yar nii la war a mel. Mu daan yow mi nga xam ne yaay yar, yow mi nga xam ne yow yaay yar, ñi ngay yar, li war a jëkk a nekk sa yitte ci ñoom mooy fexe ba seen diine baax, fexe ba ñu tegu ci siraatal mustaqim, fexe ba nga xam ne dañuy sori lépp loo xam ni moom moo leen di alal. Mu daan yow mi nga xam ne tamit yaay topp ki lay yar, war nga xool ci moom diine, da nga koy topp ngir diine. Waaye du fekkee nit la koo xam ne intérêt rek moo tax mu jiital la wala mu boole leen yéen pour ngeen fajal ko ay aajoom, mu ni déedéet, lu kooku moytu leen ko. Mu ni kooku nit kooku nañu ko moytu, parce que dañoo xamal ab sëriñ nan la war a mel. Mu daal ni sëriñ bi li war a jëkk doon yitteem ci yar bi mooy li nga xam ne mooy defar jaam ñi ko topp.
Waaye yar boobu mu leen di yar, mu ni waru cee sukkandiku pour jéem a faj mbiri àdduna wala régler ay problème mu àdduna. Mu ni du fekkee yarkat bi dafa mel noonu, mu ni yow mi nga xam ni yow lañ jëloon pour yar la, mu ni jëlal say responsabilité nga sori yarkat boobu, uti beneen yarkat. Waaye mu ni du fekkee yarkat bi daf lay yar, xamal la ni la lii mooy lu baax, lii mooy siraatul mustaqim, te yow it xamoo li mu la wan, dangaa jàpp ni mooy siraatul mustaqim, nga doyloo ko ba topp ko ci, te moom ci ak yàq la lay yóbbu.
Waaw, te fekk
Seydina Limaamu nee na responsabilité ba du boobaa ca yarkat ba lay aju. Yawmal xiyaam lépp lu ko ciy fekk moom ci yarkat bi lay aju. Waaye nee na yow tamit mi nga xam ne yow lañ jël pour yar la, mu ne du fekkee xam nga ni kii lim la doon wax dara baaxu ci, fi mu la doon teg du yoon wi nga xam ni ci lañ war a tegu, waaye yow da nga kaa toppoon rek ndax yombaay ba nga xam ni oo woon na leen ci, bàyyi woon leen ak seen sago, bàyyi leen woon ca leen neex, yow it nga toppee ka ndax loolu. Mu ne du boobaa xamal ni yow ak moom yéen ñaar yéen a yem, da ngeen a mel ni ñaari tilla yu jug topp àll bi di yàqaate rek. Mu ne du boobaa responsabilité bi ci yéen ñaar ñëpp lay tegu. Kon Seydina Limaam foofu da ngay gis ne xamal nañu kan mooy ab yarkat. Kon ab yarkat dafa war a doon nit koo xam ni faaqidu shay laa yu'tihi. Nit ki li nga xam ni amoo ko mënoo kaa joxe.
Mënoo ko joxe.
Kon yow d'abord da ngay yaru ba pare, te say première yitte ci ñi nga yar mooy fexe ba teg leen ci siraatal mustaqim, xamal leen kan mooy Yàlla, vraiment xamal leen tamit li nga xam ni moo leen di dimbali ci seen mbiru àdduna, waaye moo leen di dimbali ci seen mbiru àllaaxira, waaye tamit moo leen di permettre fii ci àdduna ñu am fi dund gu am stabilité. Yow mi nga xam ne yow la ñuy yar, doo gisul lu mel noonu ci yarkat ba, bàyyi ko te nga dem xooli keneen. Loolu la ñu Seydina Limaam xamal. Kon da ngay gis ni yow mi yar yaa war a jëkk a yaru ba pare, am comportement ba pare. Ata'muruna naasa bil birri wa tansawna Tey mënoo ni da ngay jàngal nit ñi lu baax te doo leen ci fekk.
anfusakum wa antum
Looloo tax Seydina Limaamu bi muy yar taalibe yi dani leen lépp, te loolu xaafis la. Bi ñu nee xaafis mooy loo xam ni dalay soññ pour yow, wala dalay dimbali ba nga xam ne yow lañ lay jox da nga koy jël. Dañ leen lépp loo xam ne maa ngi leen koy digal, mu doon loo xam ni nit ki da koy wax di ci jaamu Yàlla, wala mu doon ay action yoo xam ni nit ki da koy def, muy jëf joo xam ni nit ki da koy def pour jaamu ci Yàlla, mu ni xam leen ni man maa leen ciy raw. Du fekkee mu ni loo xam ne aw làmmiñ moo koy tudd, mu ni doo leen ma ci dab, dinaa leen ci raw. Mu ni du fekkee jaamu Yàlla la goo xam ne ay cër ñoo koy def, mu ni tamit maa leen cay raw, doo leen ma ci dab. Mu daan ni kon lan laa leen di digal? Iqtaduni fi qawli wa fi'li, toppaleen ma ci samay jëf, topp leen ma ci samay wax, topp leen ma ci samay wax, topp leen ma ci samay jëf, fi qawli wa fi'li. Mu daan ne nag in wa faytum, doo leen matalee, udxilukum tariqan najaat, doo leen matalee nag ci loolu nga xam ni oo naa leen ci, ma teg leen ci siraatal mustaqim. Waxul ma tàbbal leen aljana de, ma teg leen ci yoonu mucc la wax.
Waaw,
ma teg leen ci yoonu mucc. Kon tey yarkat bi nga xam ni tey nee na la, par exemple ala sabilil misaal, par exemple mooy wax na la ni la taxawal del julli juróom bu mu la raw, te yow saa yoo demee ca jàkka ja fekk ka fa. Yarkat bi nga xam ni jox na la ay tuur muy laa ilaaha illallaah, ni la dee ko wax foo mënta nekk, te yow saa yoo ko rombee gis ka ni moom mu nga ca nekk. Kooku yow doo nekkee borom xel, da ngay xam ni kii naxu la, kii daf la jox la mu am, daf la jox la lay sauver. Seydina Limaamu yaram méthode boobu la ci toppoon. Lam lay digal ci lu baax nga koy def, wala lam lay digal ci ak jaamu, dalay wan ni man maa la ca raw te maa la ci jiitu, te tamit doo ñëwee da nga ka cay fekk. Loo méthode boobu nag dafa doon méthode bu baax ci yar, boo xam ni ki ngay yar day tax yow mu bëgg li nga koy def loo, parce que day xam ne yow naxoo ko.
Dëgg la.
Kon Seydina Limaamu da ngay gis ni ay taalibeem daf leen a yar ci anam yëpp, ba loolu da ko daan pousser sax li nga xam ne mooy sonal jamono, muy ananiya, man rek keneen bokkul. Nga xam ne loolu la ñuy xamee ab extrémiste bi ci boppam noonu lay doxee, danaan man rek, li ma gis rek, ku ko mooy ma dal sa kaw. Seydina Limaamu dañoo teel a dindi ci loolu. Loolu nag moo taxoon mu daan dajale ay taalibeem. Te sëñ Matar nee na lii may wax ni, nee na sëñ Seydina Limaamu noonu la tàmbalee wooteem bi, te bàyyiwu ko ba koroog mu fay jóge. Da daan dajale taalibe yi, xool ci dëkk bi ñi nga xam ni peut-être seen loxo jotul seen ginnaaw, Mu ànd ak ñoom parce que jamono yooyu tool yi moo nekkoon alal. Mu ànd ak taalibe yi te du tàggu borom tool yi, dem ca seen tool ya bayal leen ko ba tool yi set wicc, gàbbal leen ko ba tool yi nekk macha allah, nga xam ne borom du day ñëw rek bay. Nga xam ne da doon, nga xam ne seen Limaam noonu la dëkkee woon ak waa Yoff. Nga xam ne da daan yar ay taalibeem ci ñu xidma nit ñi, liggéeyal nit ñi. Xam nga tey ki nga xam ne yar nañ la ci li nga liggéeyal nit ñi, kooku yow doo tal sa bopp. Kooku doo tal sa bopp. Li ngay yéene sa bopp moom ngay yéene nit ñi. Seydina Limaamu dafa teel a yar ay taalibeem ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee al maslaha al amma, mooy intérêt général. Parce que looloo ko doon poussé muy jël taalibe yi ànd ak ñoom yóbbu leen ca tool ya, tool ya nga xam ni seeni boroom gëmuñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, gëmuñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, gëmuñu ko. Mu bayal leen seeni tool te laaju leen ci ak fay, te ña kay bay Seydina Limaamu mooy togg ay añam, muy indi ay ndoxam jox leen ñu lekk. Borom tool bi du yëg dara lu dul day xëy si suba fekk ab toolam ñu bay ko, waajal ko ba nga xam ni jëmbat rek moo ci def. Te duñ ko bàyyi woon ak toolam boobu, amaana du boobaa xaaj ba lay bay, parce que liggéey ba tool ba laaj du ko man. Kon Seydina Limaamu dafa teel a yar ak njabootam ci ñu vraiment bëgg seen bopp waaye bëgg seeni moroom, jariñ seen bopp waaye jariñ seeni moroom, liggéeyal seen bopp waaye liggéeyal seeni moroom. Kon da ngay gis ni Seydina Limaamu vraiment ay jàngaleem tey du ñu ko toppoon, jamono bi li leen sonal da ngay gis ni dina deñ, parce que ay jàngaleem dafa matale, te ay jàngaleem vraiment da kaa defee ci anam bu yéeme, anam boo xam ni képp ku ñëw rek doo ci sóoboo xool di nga ci gis sa bopp.
Di nga ci gis sa bopp. Lu am solo la, wax nga dëgg, intérêt général la gën a privilégié te intérêt personnel. Tabaarakallaahu. Te li nga wax rek, ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa taaqiluun. Wax na istifhaamu tawbiix la. Loolu daal def naa daal ba ñi daal war nañu ci dimbali, parce que xam nga nit la ngay wax boo ko jëfewul, daanaka da ngay gis ñu yar ñoo xam ne dañ leen waroon yóbbu sax ñoom yar leen.
Dëgg gu wér.
Waaw, xam nga nit buy yare te fekk yow dañ laa war a yar yow ba pare, nga naan yow da ngay yaraate te yow kenn yaragu la, kooku du sotti. Moo tax yarkat tamit dañ koy tànn, dañuy xam tamit lan moo tax mu yar. Kon tamit thème bi ngeen jël, thème bu pertinent la, boo xam ne jàpp naa ne buñ ko doon waxtaane fii ba suba du jeex, waaye temps wu télévision moo am ci nu muy tënkoo. Te tabaarakallaahu, waaye dama la bëgg a laaj rek ñetti laaj rek ci lu gaaw, nga xam ne benn bu ne boo ko mënee tontu sax ci benn minute rek ñu daaneel, ndax appel bi dañuy gis ci ñetti place la. Muy ndeysaan am na ñuy dem appel ñoo xam xamun fa dara.
Waaw, dëgg.
Waaw, Yàlla xam na ko. Boo demee bi ñuy def Cambérène ci Seydina Aïssa, ah, bu ngoonee ngeen dem fële ca Ngor ca xuntu ba, beneen jour bi ngeen dem Jàmmalaay. Am na ñoo xam sax xàmmeewun fii la Seydina Aïssa nekk. Ñoom daal xëy na kii bi rek moo leen ci yóbbu. Léegi première bi mooy fii di Jàmmalaay, foofu kan moo fa tëdd ak lan moo tax ñu di fa defee appel bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, appel bi daanaka ci ñetti béréb lay xew. Cambérène lañ koy tàmbalee ci premier jour bi, ci bëccëg bi. Ngoon gi ñu dem Ngor, duñ jógee Ngor ñëw Yoof Jàmmalaay, foofu la ñuy tëjee.
Ñetti place.
Ñetti place la.
Dafa symbolique.
Waaw, dafa am lu muy représenté ci laay. Doo xoolee Cambérène, Seydina Limaamu moo ko sos. Mu nekk tuddee ko daaru hijraam, mu nekk këru gàddaayam. Mu dalaloon fa tamit taalibeem yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo woon ci gox yu sore sore ñëwoon gëm si ko. Comme ñi jóge woon Waalo, ñu jóge woon Ndar, jóge woon ci gox yu sore sore sori, ba ñu ñëwee foofu la Seydina Limaamu xàll dalal leen fa. Mu nekk tuddee ko këru gàddaayam. Nga xam ne fa la Seydina Isa tamit tëdd, fa la Seydina Isa tëdd. Foofu la ñuy tàmbalee woote bi muy Cambérène. Buñ fa jógee dem Ngor. Ngor, Seydina Limaamu bi mu feeñee alayhi salaatu wassalaam dani lu jiitu muy feeñ ruuwam nekkoon na ci xuntu moomu nekk Ngor lu ëpp 1000 at. Mu ni guddi gu nekk daanaa jug di wër àdduna ba mu daj. Penku, saw.
Mooy xunt bi def naa.
Mooy xunt ma, waaw.
Isa wanoon na nu ko sànq.
Waaw, wanoon na ko sànq, génne woon na ko.
Mooy xunt boobu.
Waaw, mu ni daana wër guddi gu nekk, daana wër àdduna bi yépp ba mu daj, di xool fan la war a wàcc, fan la war a wàcc pour mu wàcc fa. Te loolu dafay xaw a dëppook waxub yonente bi mu ne, wax bi boroom xam-xam yi wax bi mu ne maa gën a màgg Yàlla di ma bàyyi ci sama xëbru lu ëpp 3 fan. Màgg naa màggaay boo xam ne Yàlla du ma bàyyi, du ma desal ci bàmmeel bi ñu ma suul lu mat 3 fan. Imaamul xaramay mi sax nee na moom 2 fan. Mu daal ni ba ñu ma dencee soqi naa ab jéego, teg naa ko fu soree sori, Foo xam ni mu ni réer na mbindeef yi, kenn xamul fan laa ko teg. Moo tax mu daan ni ci Ngor fii nii ca xuntuma toog naa fa lu ëpp 1000 at. Guddi gu nekk maa ngi génn ak leeram nekk na fa lu ëpp 1000 at. Nee na guddi gu nekk daana wër di xool fan lay wàcc.
Mu ngi nii tabaarakallaahu, xuntu baa ngi noonu.
Waaye Waaw, mu ni guddi gu nekk may xool fan lay wàcc, comme nii ñu ko gisee. Guddi gu nekk fan lay wàcc. Mu ne bi mu xoolee nag ba gis lébu, gis seeni jigéen, doonoon jigéen ñoo xam ni jigéen ñu doon seeni yére da daan seenu col da daan jot, seen awra daawul feeñ, ñu nekkoon jigéen ñu sell sell. Mu ni ci col gu mat ak cell ci laa wàccee ci ñoom. Kon foofu mooy ci ngoon, ci premier jour bi ci ngoon gi, looloo waral ñu fay dem di fàttaleeku leer ga lam fa defoon.
Waaw.
Buñ fa jógee nag dem ca jàmmalaay muy Yoof, nga xam ne nag foofu mooy bis ba ca yoor yoor boobu nga xam ne fa la Seydina Limaamu taxawoon, daan ne ajibu daa Yàlla yaa ma'saral insi wal jinni. Mu nekkoon tamit ab palaasu jullikaayam boo xam ne daa nañ fa jullee salawaatul kii lu mel ne iiday ni daa nañ ko fa jullee, korite ak tabaski daa nañ ko fa jullee. Seydina Limaamu daan fa jiite jaam ñi. Tey te tamit fa la ab baam, fa la ab xabroom nekk, foofu lañ ko denc ci place boobu. Foofu la ñuy tëjee. Mu nekk Yoof, fa la xew-xew bu mag ba foofu la xewe woon.
Ndeysaan, tabaarakallaahu, Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Yàlla nu ko Yàlla fayal. Fa tabaarakallaahu, kontaan nan Cheikh Rane bu baax. Di nuyu tamit Cheikh Jibril Diop, moom sama wóllëre la.
Dëgg la.
Sama xarit la. Même sëñ Moussa. Sëñ Moussa Laay, tabaarakallaahu, moom it sama wóllëre la, sama sunu lépp la.
Dëgg la.
Yàlla xam na bëri naa fay wóllëre trop trop trop.
Dëgg la. Imaam Jibril bi may ëgsi rek mu ngi may oo naan man foo toll. Vraiment moom it ku sonn la.
Ku baax la.
Ci commission scientifique bi. Yàlla na leen Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu tamit ñëpp ñi ci nekk di liggéey. Vraiment jàmbaar la ci bu baax.
Tabaarakallah. Kon ma jox la rek yan kàddu ngay tàggatoo.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, kàddu yi may tàggoo vraiment du doon kàddu yu gudd. Comme niñ doon waajale appel bi ak li ci xew, ñun julli ñi ñëpp nañ ko nangu. Naka kilifa bëggee ñu doxale ko noonu. Ku koy màggal vraiment toog ci sa kër màggal ko, dundal ko ba xam ba yëg ni yow dundal nga ko yow ak sa njaboot. Vraiment respecté kàddu kilifa yi rek comme nañu ko joxe woon. Di ñaan Yàlla tamit mu defal ñu tawféex, taysiir tasiil, ba ñu mën kaa fekke tamit ay ati at. Te vraiment xew-xew bi fi nga xam ni moo ñu ko xañ ren ji jóge fi, ba nga xam ne ëllëg vraiment du ñu toog bay xalaat naan dañuy fomm appel wala duñ, dinañ appel wala duñ appel quoi. De vraiment tamit fii ngeen xam ne yéen ñu fi dalaloon muy DTV. Ñuy ñaan Yàlla vraiment seen télé bi mu jëme ko kanam, vraiment mu bokk ci télé yi nga xam ne fu ñuy tuddee télé Sénégal mu bokk ca ya nekk ca ya féete kaw. Saa yu ñuy tudde télé yi tuddaale ko ci, vraiment Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex, defal ñu ko ñun ñëpp bi jaay Seydi Wujud.
Tabaarakallaahu, jërëjëf DTV ci kaw ba ci Jupiter bi, directeur bi, ba ci Mansour Sall, ba ci équipe bi, ñoom Issa, ñoom Fa Bint, caméraman yi, ñoom ñëpp équipe la. Maa ngi fàttaliku ne dama sañul rek dogu, mais dafa mel ni ne appel bi ñoo ko njëkk a def direct. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Am na plateau boo xam maa ko defoon. Defe naa cinq télé ñoo leen joxoon. Boobu appel bi daan mu ko def direct. Daanaka ci cérémonie bi RTS a ko daan def. Mais direct moom fële ak fii. Def naa ne DTV moo ko njëkk a def. Te loolu du ci laayeen ni rek. Am na ci appel boo xam ne sax ñaari yoon la am ci at mi. Waaw, yooyu kon bu ko defee ba tey ji ak yeneen événement, fa tabaarakallaahu, ñoom it Yàlla na leen Yàlla gën a yokk ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow it di la sant bu baax, ndax mat ndaw lu mat ndaw nga. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay sant bu baax. Di wax nit ñi rek comme li nga wax. Nanu gën a rek delloo wàllu cet bi. Fa tabaarakallaahu, ba président waxee, laata sax muy wax, Seydina Isa daf ne bu président waxee ne nanu arrêté, ñun dañuy arrêté. Waaw, defe naa tamit ba mu defee tamit ñu xool seen biir it arrêté nan. Loolu day wane ne jàmmi réew mi moo tax a jóg ñëpp. Te feebar bi mën nañ ci jàngee lu bëri. C'est que àdduna bul xeeb dara. C'est que feebar ba mu amee Chine, ñu naan lii lan lekk ak chinois yi dañu salteeg. Waaye gis nga ay du yem ci boppu
Du yem ci boppu borom.
Léegi feebar boo xam da nga ko doon seetaan télé di leen critiquer. Mujj gi yow nga mujj di jël masque yeeg di jël te yooyu gis nga bu paasee na ci nit ñi gën a continuer. Sénégalais Set bi nañ ko gën a xool. Loolu lu am solo la. Waaw, feebar bi mën nañu jàngal lu bëri. Beneen bi mooy fi mu ne ñëpp a ngi ca sénégalais dee rek la ragal. Waaw, Yàlla nag moo yor bakkanu doomu aadama. Waaw, lii leçon la rek bu muy jàngal àdduna.
Dëgg
Def naa ne bu ci àdduna bi gisee ne leçon la te bañ a xeeb. Ndegam benn virus. Bo virus boo mënul teg bët, moo la mën a tiital yow ba ñemeetoo def dara. Kon Yàlla bu indi woon lu ñuy gis fan jëm? Loo xam ne gisoo ko. Ah, ñëpp ne àdduna bi yëpp tiit. Waaw, kon bu indi woon lu ñuy gis fun jëm?
Waaw, day na waar de.
Ci li gën a tuuti ci mbindeefam yi.
Day wane màggaayug Yàlla rek.
Màggaayam lay wane.
Te encore dafay yee nit ñi ni vraiment lu leen Yàlla wax rek war nañ ko gëm. Te xam ne Yàlla mën na lépp. Yàlla mën. Tey ku la waxoon ni àdduna bi ku nekk di nga tëj say frontière, daan ni accepté wu ma kenn génn réew mi, accepté wu ma kenn dugg ci réew mi, ku leen ko waxoon tey ñu ni loolu amul. Waaye da ngay gis ni tey daanaka gisoo benn pays bu ubbi ay frontière.
Kenn ñemeetu
Te dara waralu ko lu dul nattu bi nga xam ne Yàlla wàcc na ko fii ci suñu kaw. Doo xoolee européens yi def nañ loo xam ne depuis seen ittihadul européen, mooy Union européenne bi mu taxawee ba tey. Da ngay gis ni def nañ loo xam ne mosuñu koo def, mooy tëj seen frontière.
Wallaay tabaarakallah.
Mosuñu koo def.
Loolu kenn mos ko def. Kon foofu la ñuy da man da dama ndeysaan dama Euronews dama koy seetaan. Docteuru italien bi wax lu daw yaram. Nee na am na, xam nga, 475 personnes bu nu deewee ci benn bés.
Benn bis, est-ce que.
Mu wax ne am na ci ñoo xam ne bu ñuy gaañu kenn du leen assister. Mu ne funérailles sax duñ ko am. Parce que kenn du may sax ku la ñaanal, dañuy jël rek suul la.
Dëgg wér.
Mu ne kooku triste fin la.
Wax na dëgg.
Parce que nit dafa war a am mujj bu rafet. Waaye ñun nag ñu ngi ñaan ci barke yontu Yàlla Muhammad, barke mag ñu baax ñu nu am. Feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ba nit ñi mën a delluwaat seen activité. Waaye su boobaa cet bi nan ko continuer. Bennoo bi nan ko continuer. Ndax Yàlla daal day wane boppam te dara jarul xeeb. Loo xeeb rek mën na laa daaneel. Kon lii moo doon plateau bi, la vie et l'œuvre de Seydina Limamoulaye Al Mahdi. Fa tabarakallahu, ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi.